Asalaamaaleykum mbokk yi. Waaw, mu ne seen mbokk, seen xarit, seen doomu ndey Alaaji Njaay. Waaw, mooy nuyoo encore ak yéen, di leen wax ne coono jeex na. Waaw, Alaaji Njaay ñëw na. Boo yoree ndoxu siti, hémorroïde, faiblesse sexuelle, néew kattan, ma raxas sa naq ba mu set, ma tuuri géej. Bu ma pare ci yow, yaay raw fett gu mbër sànni. Mu ne dana neex, dana dëgër, dana yàgg te du la gaañ. Loolu nag jar na daw ba fu ne. Ndoxu siti moom yemuma ceeg nit, maa ko poñe rek te du buuse. Ku ma ci jege ku ne ma faj la, barke Bañes. Waaw, gars yi dañoo paan rek, dañoo paan. Waaw, oto bu paanee day dépanner. Waaw, seen naq yi moo buuse rek, te naq radiateur doomu aadama mu ngi ci naq bi. Waaw, bu ngeen ñëwee ma débuuse sa radiateur ba mu set. Waaw, ma raxas sa naq ba mu set, ma tuuri géej. Mu ne bu ma paree ci yow, yaay raw fett gu mbër sànni, barke yonent bi. Su boobaa dana neex, dana dëgër, dana yàgg te du la gaañ. Yemu ma ceeg nit de, maa ko poñe rek te du buuse. Ku ma ci jege ma faj la. Ndoxu siti, hémorroïde, faiblesse sexuelle, néew kàttan ci góor, non, kooku yemu ma ceeg nit, kooku jarul sax di wax. Lenn rek laa la mën a wax, yow moomu di seetaan sama vidéo, jëlal numéro bi 78 104 42 53. Foo nekk ci réew mi, soo ma wooyee, ak bu dee GP nga soxla, bu dee mën ngaa jël si sa garab, bu dee cek-cek nga soxla, ñu fexe nga jot sa garab. Par traitement rek la ñuy joxe nag léegi. Traitement bi 12 000 la. Waaw, yaa xam ndoxu siti la, yaa xam hémorroïde la, yaa xam faiblesse sexuelle, waaye par traitement rek la ñuy joxe. Ku ma ci jege daal ma faj la. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa kër gi daa war a neex, kër gi nay neex, ma ne kër gi dafa war a neex. Waaw, bu ngeen ñëwee rek ma neexal kër yi, barke alxuraan. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.